Yoor yoorub alxames boobu nga xamante ni ñëw na fekk borom Daaru Muxti ci barab bi nga xamante ni tey mooy daaray Kaamil booy dugg bayti. Xam ngeen ni borom Daaru Muxti, Sëriñ Tuubaa moo ko ni woon: may naa la ngay dund ba waxtu wala soob deesu la seet si, doo fi tàggoog lu la soob. Borom Daaru Muxti, li ñu mën a tudde tawat ji ko yóbbu, 9 fan la ko tëdd, ndax nisfu Shahbaan di 15 fan, 15 fan la xëy di bóoru, ñu naa bayit bayit, mu dal di muuru. Nitti fan ak ñeneenti weeru Shahbaan di alxames la ni meles réer soda. Kon 9 fan yooyu nga xamante ni am soj moo ko dikkaloon, mu ngi ko tëdd ci néeg bi nga xamee ni mooy daaray Kaamil. 9 fan la ko tëdd. 24 fan ci baraxlu di bisub alxames ci yoor yoor, sëñ ma daaw ball xëy si ko, mu tàngal loo ko ataaya. Ba mu ko tàngaloo ataaya doo noppi, sëñ Modou di ko xool ba yàgg, mu ne ko: yow day, sëriñ bi daf ni woon da nga fiy toog ba mu neex la, ndax maam Cheikh Anta dem na, sëriñ bi dem na, sëñ Masamba dem na, limal ko mag ñépp ni ko dem nañu, te yow sëriñ bi moo ne woon da nga fiy toog ba mu soob la. Borom Daaru Muxti ni ko: bu ma soobatut nag? Ni ko: Moodu. Mu ni ko: Mbakke. Mu ni ko: sa bopp moo la tax di wax, waaye dinaa la defal di yées ci am noon mooy fekke ak tal. Daal di tudd sunu borom.
Ma jooy la Cheikh Muhammadul Habib bayan ba mu appal.
Room gu tedd ga yéeg jëm ci boromam.
Wa yaa xalilullahi way.
Cheikh Mamadou Awa Balla ñëw fii ci penc bi
la getti wan góor ña def
di berndeel nit ñi ngir nëbb xew-xew ba.
Wallaay saa
Ba am na ko xamante ni dafa indi woon ay fatafor doon ko jaay si borom Daaru Muxti. Yàlla dogal semaine boobu mu ñëw mooy semaine bi nga xamante ni borom Daaru Muxti fatu na, mu toog fi ab diir gisu ko, mu dem. Yàlla dogal ba mu demee Ndakaaru, fekk na yaa xafaaru zunub Cheikh Sidil Mokhtar, Serigne Cheikh Awa Balla mi ngi woon Ndakaaru. Kooka moo wax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ni ko: ah, man day Daaru Muxti am naa fa ay fan, waaye borom Daaru Muxti gisuma ko. Ba xew-xew ba xewee, moom Serigne Cheikh moom la ñu téléphoné, moo ko wax Serigne Cheikh Awa Balla, mu bàyyi ko Ndakaaru wàcc Bambey, takk ñu takkal ko fos mook rakkam Serigne Ousmane, ña ca des di dox. Keroog bi mu egsee, fekk sëñ Modou Awa Balla toog, mu ne ko: ana sëriñ bi? Mu ne ko: mi ngi ci biir. Mu ne ko: kon ma egg nuyu.
Way man express ba teer na te taxuma ak te wàcc teel na gileeg saxaar te di machine ba wéy na maam Ceerno mécanicien ba wéy machine ba wéy na Maam Ceerno.
Ko sunu borom. Sa maam bi sëñ bi di tàggoog borom Daaru Muxti, da daal di sukk ci sëñ bi la jébbalu woon de, waaye dafa sukk tàllal ay loxoom borom Daaru Muxti di ko aslamtu nafsi. Boo demee ci marché ba, moom la sëñ Moussa Ka di wax ni bisub keroog la ko sayar shahidu jébbal mbiram fa bari mooy shahidu texeeg murid yi la turam way seere, moo njëkk a jébbalu keroog fa bari. Ma sayar moomu moo jur bàcc si li mu jur Abdou Xudos mi topp ci man, ki topp ci moom tey jigéen, sama bàyyi nga ko tuddee bayti, muy barab ba borom Daaru Muxti tëdd. Sama maam ma sayar bi borom Daaru Muxti wàccee ab liggéey 1943, daf ni du tiim borom Daaru mukk mukk ci biir suuf. Dafa gàddu mbubbam dem Ndakaaru, moo sanc fi ñuy wax Taïba Grand Dakar. 17 ans yi ko borom Daaru Muxti jiitoo, daana màggal si ba Touba, waaye ba léegi tiimul borom Daaru Muxti ci suuf. Kon nag nit ku ne la nga nàmp moom ngay tokkamtiku, te man Cerno laa nàmp. Ki ma wékk sama yaakaar tey ak ëllëg muy borom Daarul Muxti, borom Daarul Muxti lay màggal. Moo na mënoon naa ni damay màggal sama maam, ndax yónnee nu borom Daaru Muxti bi mu dem Ndar, Kere ba mu egsee ci fajar gi, sëñ bi tàggoog moom, bàyyeekoog yoon wi ak njaboot gi. Keroog la sama maam Masayer Sill sukk tàllal ko ay loxoom ni ko: jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira. Ñun 129 at ci ren lanu doon alali borom Daarul Muxti. Ba loola amee, borom Daaru Muxti ni ko: Sëriñ Fallu mii dey yaay doon waruwaayam, yaa koy yóbbu Mbakke Bawol. Bi borom Daaru Muxti jógee Mbakke Bari, sama maam Masayer Sil moo tungoom Sëriñ Falilu Mbakke. Bu ñu xëyee ba yendal, bu ñu gontee, moo ko tungoom ba indi ko Mbakke Bawol. Loola mënoon naa tànn ni moom lay màggal, waaye yónneen bi moom lay màggal. Mënoon na ma ni damay màggalal sama maam, ndax borom Daaru Muxti yebal na ko mu am liggéey bu ñu doon defal Sëriñ Touba ci Njaareem. Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, soo demee ci Irwaawu Nadim, ma ngay tawasul di ñaan def ak xasida ni juróom-ñeent ñii doon liggéeyal Sëriñ Touba ci weeru koor wi, te muy juróom-ñetti góor ak kenn ku jigéen. Ku jigéen ka moo doon bëkk néegu Sëriñ Touba bu jigéen ba di soxna Awa Sarr. Mu ni nag juróom-ñeent ñii lay ñaan ci seen daraja, ñoom ñi doon liggéeyal sëñ bi ci koor gi. Soo demee ci juróom-ñett ya, da nga fa fekk Masayer Sil mi waajuru Bàcc Sil mi sama waajur. Loolu mënoon naa koo màggal, waaye déedéet. Birahim Faat Isa Diop mi tëdd ci péncum boppam, bañ koy yebal mu am 30 at, te bu demoon gouverneur tëj ko, kenn du ko ni loo tax, ndax gouverneur booba amoon na pouvoir yi woo nit ba mu ñëw mu dagg boppam wala mu gas ko suul, te kenn du ko ni lu tax nga def ko. Waaye ndigal jóg na rek, borom Daaru Muxti xalaatul loolu lépp, dafa jóg rek ngir doxi ndigal la. Kon loolu moom lay màggal.
Aduna jeena, baneex ba jeena, dëddu ko jot na, ngir Bamba dem na. Aduna jeena, baneex ba jeena, dëddu ko jot na, ngir Bamba dem na. Aduna weet na, kanoom ya war na, jënam ya naay na, ngir mbër ma dem na. Aduna rus na, mbaaram ma rës na, sa géem sa toj na, ngir mbër ma dem na. Aduna rës na, barke ba dem na, meññet ma saay na, ngir Bamba dem na. Aduna wey na, sopp ko wey na, gedd ko jot na, ngir Bamba dem na. Aduna wey na, sopp ko wey na, gedd ko jot na, ngir Bamba dem na. Aduna wey na, sopp ko wey na.
بجاه فاطمة أخدم نفسي عن كل ما يجرني لأبسي، وبرقية وسيل باكني أتت والإجابة كل زمن، وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجنن النقم. وبأمير المؤمنين عمرا قني مكرا وزقا وقررا، بأخ قائد المجاهدين بوسطى بحرمة الخاتم ثم خارجة يخف المتبى المنايج.
Serigne Touba, foo lamb daj ko, foo xool gis ko.
Bu ma nëbboon mbégteeg cofeel gi dal ma ca taalubeb ndaama la daaru may ma. Faw ma fay te bor bi njëgg aw ma, saa xol bi ngay saral ca waaja doy ma. Du kenn nag murit ba Mbay Gay Sill, sa taxawaay ci yoon wi moo ko sell. Ña fob média di yàq ay diggante, seytaane sii tey tee nga leen biddanti. Xam naa bu wér na yow ku dul sëriñ bi ñoru la waxe woo ko teg dërëm bi. Historien yi noo ngi seet sa kàggu ngir ndaama ak njool ma yemuñ ay wagg. Boo doon suyër mën a défense ailier gauche, kenn du ko jàll, mës la jël carton rouge. Kon Sayxu Mbay Gay Sill, yàlla na fan wi gudd nga wér ngir yaa di gaynde xur wi. Yemoo ci xamle waaju jum ba jàdd te nanguwul, boo ca ñëwee mu tëdd. Ku wut mbégam man ma way say ndam ba kenn du la jam. Mbaa dof bu la yeb bu déggee wax ji jaare ca yam. Sëriñ Tuuba laa ne ku wut mbégam man ma way say ndam ba kenn du la jam, mbaa dof bu la yeb bu déggee wax ji jaare ca yam. Jaajëf sa jëf taalibeb Maam Cerno Faati bi, fum xëy yal na mbég di fa jëm, gungeel ko ay mbébétam. Man mi dama paar ka saa mboole murit yi ma xam, seen kàddu laa jël di joor seen mbégte mi nu fi am. Kuy xuus di ñaay jëm ci mbaaxug Bàmba gi bëgg a dem, booleeg rëyam ak kañaanam mukk ndam du ko am. Yaa nuy xamal Bamba jaar-jaaram ya ak fa mu dem, la histoire bind doo cay wax ba kenn ne cam. Saay-saay si beew di fi jaayug ñaw te réew, fu nu dem di gaar ci suñ waa ji ay baat yooyu ku dégg ne cam. Man yeeru naa gaaña naa paa boobu fu mën a jëm, ma jëm feneen pistoleem fu mu diir du mooy dana jam. Mbay Sill Gay mbaate Mbay Gay Sill, yàlla na nga am ngërëm ci Seex Bàmba mi fam cantamit ne la am. Maam Cerno Faati mi lay bayloo ci waar wi itam, nangul la ngay waaju ab sangam safoo fi wetam. Amin te loo dund may ñaan Yàlla yokk ko bam kawe, nga def jaam bu Yàlla ak yonnenam bëgërëm.